Ndax Sénégal moo ñàkk, moom lay sport moo ñàkk. Gaston kenn la woon ci Sénégal, bay fi waaram ba ñëpp xam ko. Tey mu dëddu, di ko ñaan rek Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, woy ko suuf ci kaw Yàlla te.
C'est bon, hein?
C'est bon.
Ñàkk nga Gaston Mbengue. Lu tax ma ne ñàkk nga Gaston Mbengue mooy Gaston dafa liggéey ci Sénégal li nga xam ne bépp borom kër gu nekk rek sportif nekk ci làmb war nga ko ñaanal, ndax defar nañ njaboot yi nga xam ne yaakaaruñu woon xëy na ci àdduna mën nañ fi am dara. Gaston jël seeni mag ñu bëre, ñooñu dimbali ñooñu, ñooñu dimbali ñooñu, ñooñu dimbali ñooñu. Mbër mu nekk am nga loo def ci lu baax. Lu baax loolu fan la jógee? Ci Gaston Mbengue moo la tëgg, fay la ay millions, nga dimbali say waajur, yóbbu leen Màkka, ñi nga tabaxal leen kër, ñi nga yóbbu leen bitim réew, ñi nga defal leen lu baax. Kon Gaston dañ ko war a ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nit la ki nga xam ne nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Même loo mu mën a coow yow, coow yow, loo xewle moo fay njëkk. Man keroog ba sama waajur génnee àdduna ba jëmbal benn baraag, moom moo fa njëkk. Kon Gaston jaar nañu fi nga xam ne man ak moom mënuma toog sax fii di ko wax, ndax suma xarit la woon. Ay doomam yi doon jàngee cours Sainte Marie d'Anne, man maa leen fa dugal, te man maa leen doon seen xaalis, man la ko doon jox, maa leen ko doon fayal biir cours Sainte Marie d'Anne. Boobu maa ngi école cours Sainte Marie d'Anne. Kon boobu xamante ne yàgg na. Li ma mën a wax Sénégal, nit ñu mel ni Gaston dañ leen war a ñaanal, ndaxte bu ñuy wax emploi des jeunes, Gaston def na emploi des jeunes pile de maintes fois, pile de def na ko lu ne ci àdduna. Kon tey képp li ma mën a wax Sénégal, nit ñu mel ni Gaston dañ leen war a ñaanal, ndaxte bu ñuy wax emploi des jeunes, Gaston def na emploi des jeunes pile de maintes fois, pile de def na ko lu ne ci àdduna. Kon tey képp kuy doomu aadama rek nekk Sénégal, nekk bitim réew, nga nekk Sénégalais rek, war nga ko mën a ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Te am nañ rafet njort bu baax ni bés bi tey mi bési Sëñ Abdou Lahad Mbacké, rawatina tey nañ koy denc mi bési alxamis, guddeem gu njëkk muy guddi àjjuma. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam teelu, Yàlla na ko barke Sëñ Abdou Lahad teeru ca bàmmeel bu gën a baax, ca àjjana yu gën a yaatu. Gaston booy wax ci moom mën nga wax fii ba suba, muy yéen journalistes yi, muy yéen ñëpp. Tey Gaston yaakaar naa ne fu làmb àgg moo ko fa àggal. Man nag damay wax ci turu mbër yëpp, ndaxte tey gi yaakaar naa ne képp kuy mbër, mbër yi fi nekk ak yi fi nekkul ak yëpp, doomu Sénégal yëpp ñu ngi jaale famille Gaston Mbengue yëpp, di gaale taawam Makan, di jaale soxnaam nga xam ne aawam, di jaale ñaareelam, di jaale njabootam yëpp, di ko jaale kilifa diine yëpp, di ko jaale le président Diomaye Diakhar Faye, ndaxte moom mooy jiitum réew mi. Kon boog war nañ ko jaale lu xew ci réew mi, war nañ ko ci boole jaale ko, di ko jaale nag xaritam le président Macky Sall sortant, moom ñëpp xamoon nañ wóllëreem la, lépp la, di ko jaale kilifa diine yëpp, tarixa yëpp. Kon boog ñu ngi leen gërëm di leen ko jaale yéen tamit journaliste yi, ndaxte àdduna nii la rek. Nekkoon na ak moom ci liggéey bi, tey jii yéen a ngi nii ñëw taxaw gunge ko. Tey jii lii ñuy wax nii film baaxul, film baax na, parce que boo génnee film bi benn doomu aadama gis ko ne ah diw kat Yàlla na ko Yàlla yërëm, xamoo kooku la nekk ci làmmiñam. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Sénégal ñu bokk ndey bokk bàyyi, te xam ne gis nga lii rek la, loo mujj li fii ngay mujj. Kon boog nañ leen def yéenante lu jàmm, di waxante jàmm, di ñaanalante jàmm, def lu baax, wax lu baax moo am solo. Maa ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Fallou, Fallou.
Moom Gaston Xaari Mbengue ba noppi promoteur bu mag bi woon ci diwaanu Sénégal, di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana firdawsi.
Lépp luy ay rëcc rëccam. Tey nag mu daal di nekk bés bu naqari lool te tiis ci diwaanu Sénégal, ndax nag comme ni ñu ko waxee rek, ku mën a wax rek daal di xam ni Gaston Mbengue nag ab monument la boo xam ne rek Sénégal daf ko doon tiitooroo bu baax a baax. Alors dañuy rek avancer xool ñi nga xamante ni vraiment mën nañoo jël quelque ci ay témoignages, ñu yëkkati seen ay kàddu rek daal di wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Gaston Xaali Mbengue. Wax dëgg neex Yàlla nag, bis bu metti la askanu Sénégal di dundaat rek niki tey ji. Père, ñu ngi lay nuyu. Voilà, comme ni ñu ko waxee rek, alors internet yi, Gaston Mbengue rek nekk koo xamante ni kenn dootul présenté. Ayca baaw yi, maa ngi
Non, wax naa ba pare.
Voilà, comme ni ñu ko waxee rek, mbokki internet yi rek, ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di cimetière bu Yoff. Anam.
Dugalal, dugalal.
Voilà, comme rek ni ngeen ko gisee, avancé xool keneen koo xamante ne.
Yàlla moom kullu man alayha faan, lépp loo gis rek day jeex. Waaw, nii daal la mujj a demee. Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu moom, sàkku ñu, indi ñu fi, te képp ku fi jógee moo la, képp ku fi ñëw moo la fi indi, képp ku fi jógee tamit moo la fi jëlee. Moo fi jëlee suñu papa Gaston. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljana, fi mu jëm gënal ko fuuf fuuf fi mu jugee. Waaw, tey nag boo xoolee Sénégal yëpp fi daje, ahlu làmb yëpp fi daje. Li tax daje bi nag, moom moo ko fi liggéey, moom moo ko fi liggéey. Comme que rek Yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal, Yàlla dogal na mu jugee fi, ñëpp taxaw nañ, taxaw nañ, taxawu ko. Kon nag lii rek xel war naa dal. Yàlla mi nga xam ne moo ci des nag, Yàlla suñu borom, Yàlla na fa fekk yërmande suñu borom, Yàlla xare ko aljana. Waaw, ñi fi bàyyi tamit, Yàlla defaroom, Yàlla na fa fekk yërmande suñu borom, Yàlla xare ko aljana. Waaw, ñi fi bàyyi tamit, Yàlla defal leen jàmm. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf.
Saar yaa ngi nii waay jëlee.
Ana Balla Gaye? Ana Balla Gaye? Laa dégg ñu ne mi ngi génn. Fii ak xarit yi, comme ni leen ko waxee ba tey, ñu ngi fi nga xamante ne rek moom mooy cimetière bu Yoff. Ñuy xool rek naka la ñuy def rek pour daal di rek dénk suñu kàddu ñi nga xamante ne rek vraiment ñoom ñoo ñëw fi rek ngir daal di gunge Gaston Mbengue rek ci li nga xamante ne rek moom moo di këram gu mujj. Alors Gaston Mbengue nag, comme ni ñu leen ko waxee rek, dafa nekk koo xamante ni monument la fii ci diwaanu Sénégal, te monument la boo xamante ni rek kàddam day am solo bu baax a baax. Balla, ñu ngi leen nuyu.
Bëgg Yàlla ko Yàlla defal. Aziz Ndiaye, ngir Yàlla wa Rasul may dara si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aziz Ndiaye, ngir Yàlla wa Rasul.
Voilà.
Waa liiru liiru.
Voilà.
Boucher.
Boucher, nuyu nañ la.
Naka mu nuyu nañ daaw kër.
Ayca internet yi, comme ni ñu leen ko waxee rek ba tey, ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di cimetière. Yéen a ngi seen noonu Balla Gaye numéro 2, moom moo nekk ci oto boobu nga xamante ne rek moom ngeen di seen. Doon nañ ko jéem a nag tàndul suñu micro, waaye mu mel ne rek moom Balla Gaye nanguwul wax. Nag dafa nekk combat boo xam ne moom rek lay daal di waajal. Yéen a ngi seen noonu kooku di mi ngi noonu rek daal di nekk ci ngir rek yëkkati rek lu wax Balla Gaye numéro 2 destination bi fa. Ndax mbokk, comme ni ñu leen ko waxee rek, voilà, mu nekk nag lu nar a am vraiment, mu nekk métit boo xamante ne askanu Sénégal moom la ñuy dund ji. Balla Gaye mu daal di dugg ci biir oto, alors di dem Gaston ba noppi. Comme ni ma waxee woon rek sànq, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, mun Boucher Ketchup moo nekk noonu, ah moom la ñuy jéem a tàndu suñu micro, waaye dafa mel ni wax ndax nag dafa am loo xamante ne rek moom la ñuy waaj, ñoom ñi nga xamante ne rek ñooy ànd ak.
Donc Père Gaston ñu ngi koy jaale Makan li nga xamante ni mooy taxaw bi ak njaboot bi ak famille yëpp. Di ko jaaree monde rural bi bépp, di ko jaare sama mbokku mbër yëpp, di ko jaare ñëpp daal. Di ko
Boy Niang, ban anecdote nga ma mën a jox ci Père Gaston?
Waaw, bari na, bari na. Man suma père la. Boo xoolee sama combat yu bari tëgg na ko. Sama combat bu mujj bi Tëgg na ko, ñoom naa seetu ko këram ñaari yoon ci feebar bi. Dem fekk ko fa, ñaanal ko Yàlla rek, comme ni ma ko témoigné ñëpp dégg ko rek. Ma ne ko am nañu yaakaar ci yow bu baax a baax, parce que dafa am ay doomu jàmbur yoo xam ne jàppale nga leen, ñu jàppale seeni waajur, jàppale nga leen ñu sàng malaanu sutura képp ku ñu àndal. Te loolu bu ko suñu borom fayee
Li may wax rek, am na mbër yu yóbbu seen yaay màkk, am na mbër yu tabax kër, lépp ci moom la jaar. Muy man mii tey sama dund bu amee njëriñ lool, dugal na ci loxoom.
Bilaay bilaay, noonu la Noonu la
Kooku moo ñu dëddu. Tey ñu seetlu tamit ci mu nekkoon liggéeykat bu mag ci bésu fête du travail 1er mai, ci bésu CLAF bi nga xam ne moo ko créé woon, mu dëddu ci ñaari bés yooyu. Ban coïncidence ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu fitna la rek, wane na ne nit du valeur la, nit du gëm liggéey la. Comme ni nga ko waxee, comme ni nga wax léegi, dafa am solo. Man yàggul yóbbu naa sama papa suma yaay Màkka, te avance bi ñu ma jox te foofu laa jaaree pour yóbbu ko. Donc loolu dafa am solo bu baax a baax. Donc ñun loolu yëpp ñu am tamit, même buñ ci amee bànneex, buñ ci amee yool, moom tamit am na ci cër quoi. Dañu naan rek suñu borom jox ko cër boobu, Yàlla xare ko àjjana bu baax. Maa ngi masawu coono ñëpp.
Jërëjëf Boy Niang, jërëjëf champion.
Aziz ak Baye ñoo ànd ni ñëw ci li nga xam ne moo nekk ci dencu ko Gaston Mbengue. Dañ fi bàyyi ko démb, tey ñu indi ko ci këram gu mujj fii ci li nga xam ne mooy armeelu Yoff. Aziz mu ngi noonu ànd ak rakam di Baye Ndiaye. Ñoom aussi ñu nekk ay promoteur, bokk ak moom làmb, mu nekk seen papa, nekk seen doyen. Ndeysaan, depuis hôpital lañ jógee ba fii, ñu ngi ànd ak ki nga xam ne moo nekk
diggante Aziz Ndiaye ak sunu papa Gaston, waaye tamit ku ne xam ne diggante Aziz Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Makan.
nii rek la nit ku nekk amul ku dul nitam. Te lii day firnde rek ne
Ah, moo nekk noonu.
Ak Baye taxawu nañ seen waajur di Gaston. Aziz mi ngi noonu ci biir, ndeysaan, génnul moom Baye ñu ngi ci biir oto ba, xam naa du yàgg dara, ci ay waxtu dinañ génn.
Aziz bu wàccee waxtaan ak moom, bàyyi ci biir
Su ko defee nag ñu jàkkaarloog presse bi, indi ay kàddu seede ci ki fi génnee di seen waajur, di seen mag, di seen lépp, di Gaston Mbengue, moom mi nga xam ne bokk na ci ku njëkk a laaj ay millions ci làmb Sénégal, moo fi bàyyi ko tey. Mu mel ni axlu làmb nag am nañ lu leen métti, promoteur yi am nañ lu leen métti, ndax moom doyen la woon ci làmb Sénégal.
Wàccul tamit, dinañ ko jaale sunu ki nga xam ne mooy
Aziz mii rek nekk ci biir oto bi ak rakam Mbaye Ndiaye, xam nañ bu baax Gaston ndax seq nañu moom ak liggéey.
Aziz a ngi noonu.
Aziz a ngi noonu sol jàllaabeem bu weex di ñëw ci li nga xam ne moo nekk.
Aziz a ngi noonu.
Aziz a ngi noonu.
Aziz a ngi noonu. Aziz, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey da ngaa ñàkk ki nga xam ne mooy sa waajur, nga ñàkk koo xam si ni da ngay faral di wax ci ay kàddu naan Gaston suma papa la, Makan suma frère la. Boobu ba léegi ñoo ngi lay gis ngay def, nga nekk nit koo xam ne yaa ngi boole te yaa ngi defar te si nga xam. Tey ba nga yëgee nouvelle bi Aziz, tey yaakaar naa ne am nga lu la métti trop, waaye am na mbégteel trop.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am naqar ak tiis rek, ni ko Sénégal yëpp amee, ni ko njaboot yëpp amee. Ku ne xam ne tey ki ñu ñàkk muy suñu papa Gaston Mbengue Salif, ñëpp xam nañ suñu relation ak moom. Comme niñ ko daan faral di waxee rek, moom suñu papa la. En dehors de mu nekk suñu papa, suñu xarit la woon, suñu confident la woon, suñu conseiller la woon, suñu partenaire la woon. Yàlla moo ma booleeg moom, ñu amoon des relations yu profondes ba ñëpp xam ko, muy njabootam, ay jegeñaaleem ak ñëpp xamoon relation bi ma am ak moom. Kon tey mun na ñëpp xam nañ suñu relation ak moom. Comme niñ ko daan faral di waxee rek, moom suñu papa la. En dehors de mu nekk suñu papa, suñu xarit la woon, suñu confident la woon, suñu conseiller la woon, suñu partenaire la woon. Yàlla moo ma booleeg moom, ñu amoon des relations yu profondes ba ñëpp xam ko, muy njabootam, ay jegeñaaleem ak ñëpp xamoon relation bi ma am ak moom. Kon tey mun naa ni man bokk naa ci ñi nga xam ni ñi gën a ñàkk lañ, mais ñu sante ko Yàlla rek, xam ne àdduna ak loolu ñoo ànd, macha Allah.
Tey askanu làmb ñàkk nañ ku dëggu, ñàkk ku baax, koo xam ne ku ko xam xam ko ci dëggu.
Waaw, Gaston moom il est multidimensionnel. Xam naa ni nit ñi dañ ko gën a xam ci làmb rek, mais c'était un acteur de développement, un opérateur économique, koo xam ne ko amuloon réew mi njariñ la ci secteur yi nga xam ne yëpp daf ci daan évoluer. Yàlla moo def làmb lañ ko gënoon a xamee, mais il était dans beaucoup de secteurs. Sénégal yëpp ñàkk nañ, Sénégal yëpp xam nañ ni c'était une personne valeureuse, nit ku amoon njariñ la, ku amoon importance la. Yàlla moo dogal ni nag moom dafa nekkoon nit ku dëgg, ku ko xam-xam ko ci dëggoom, ci rigueuram, ci nit ku mën a défendre ay position am. Kon boog ñu ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jël, mais am nañ ci moom yaakaar ndax xolam ak dëggoom ak mën nitam. Li ñu mën a seede ci moom mooy ku mënoon nitam la woon.
Gaston moom bu xëyee suba ba ngoon ci problème mu jàmbur lay dox. Bu xëyee suba ba ngoon ci lijjanti nit ku am jafe-jafe lay nekk. Bu xëyee suba ba ngoon ci xool kan moo nekk ci xat-xat, mu dox ci, wax ci, ci muy famille, muy ci sa wàllu liggéey, ci sa wàllu lu nekk. Man Yàlla dafa defoon dama amoon ak moom relation yoo xam ne daf ma daan taxaw ci lu bëree bëri, ci lu nit ñi xam ak lu nit ñi xamul, lu nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul. Dañ daan échanger saa su nekk di waxtaan. Bi mu tëddee feebar, dem naa ba France seeti ko. Fekk naa ko fu nekk seeti ko, parce que relation boobu laa amoon ak moom. Maa ngi koy jaale jabootam yëpp, di ko jaale suñu frère Makan Mbeng. Démb bi mbir mi xewee, gëm naa ni man maa fa jiitu, nekk fa ak moom, nekk fa ak njaboot gi yëpp, ndax dëj bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Gaston suñu papa la woon, suñu xarit la woon, kon bokk Sénégal yëpp ñoo ñàkk, ñu ngi leen koy jaale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sénégal a ñàkk, yooyu aussi ñàkk nga ñu leen ko. Yàgg ngaa liggéey Père Gaston, xam nga Père Gaston. Tey boo amu kàddu goo ñuy wax, lan nga ñuy wax ci Père Gaston, sa diggante ak moom?
Waa, xanaa nit ku baax rek. Man mën naa wax ne que samay début ci presse laa ko xam. Boobu maa ngi nekk Sénégal. Yàlla defoon nag muy sama gut pa ba da ngay gis làmb ji bu gars yi masaanam xëttala, su ma ñëwee ne ko ay père bàyyil mu set, day bàyyi mu set. Di nit koo xam ne ku maanaam ku gëmoon boppam la. Tey fi ñoom Alaaji Bassirou Diagne, Marème Diop, fi ñoom góor gi Amet Diène tegoon seen tànk, bi mu ñëwee Gaston a révolutionné la lutte. Tey ñi ñu fiy tudd yëpp ci ay champions ces dernières 20 années yi passé yëpp, ay produits Gaston Xaali Mbengue la. Te tey ku fekk ndaw xale jëlee ko ci dara ba def ko dara, kooku Yàlla rek moo am sax fay. Tey ñaata champion tey ñoo fi samp ay kër? Ñaata champion tey ñoo fi dawal ay oto? Ñaata champion tey ñoo yor seen njaboot grâce ci wërsëgu Père Gaston la? Jamono bi ñuy interdit site internet ci làmb ji, dama xëy na jumet këram. Dama ñëw rek mu ne ma yow ku la may audience? Ma ne ko wutuma audience. Mu ne ma bu la xamoon waxal ak Makan. Ma ne ko yow laay waxal. Mu woo Makan, ñu toog waxtaan. Mais souvent mu ngi daan jàppaloo Makan. Makan mooy seen morom, man jeexal naa. Makan a ngi noonu ci làmb ji. Ñu waxtaan ba bi ma koy mujjee, bi ñuy mujjee waxtaan, signature de contrat wu Balla Gaye de Boy Niang.
Ba Boy Niang bi.
Buntu théâtre national dañoo Sorano. Ma ñëw rek mu ne ma tey bu ngeen bu siti fayul duñ fi dugg. Ma ne ko dañuy dugg par force. Maa ngi ko mujjee gis ngénte Makan, ñëw fekk mu feebar. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko joxee loxo, li ma njëkk wax mooy buur gën namoon naa la.
Ndeysaan.
Muy suma paa, wax dëgg Yàlla, ñoo may relation yu des relations très sincères. Donc nit ku dëggu woon la, mooy du tricher sur ses pensées. Gaston foofu gën a na fa Sénégal yu bëri, mooy moom li mu gëm rek la lay wax, que ça te plaise ou pas, li mu gëm la lay wax. Donc Makan la ñuy ñaanal mu gën a góorgóorlu, ndax wolof dañ ne ku ñu sa baay jàmbaar la, boo dul jàmbaar yi war ngaa xonqali bët. Donc te ku ñu Gaston moom mooy sa baay, dëgg la, man maa ko tuddee le combattant, ndax l'enfant est le fils de l'homme. Góor gi sóob na ko ci boppam ba sax laata feer bi di ko daaneel, moom Makan mu ngi doon doxal. Kon donc li ci des rek mooy Yàlla may leen ak jiboole ci seen biir ñoom ak njabootam, ndax loolu mooy doon fierté am au delà de fa mu nekk, mooy ñu ànd bokk ndey bokk baay, ku ci nekk jàppee sa morom ni sa bopp. Ni monde laa mu def nag tey noonu la ñu war a def. Champion yëpp a ngi fi, kilifa yëpp a ngi fi, wax dëgg Yàlla, ndax Gaston ku ci nekk la amaloon alaaka bu rafet boo xamante ne ku ci nekk ñun war nga mën a wax ci.
Jërëjëf. Tey da ngaa yeewu ak naqar, tey da nga yeewu ak tiis, dañ ko fanaanoo sax. Tey lan nga ñuy mën a wax sa diggante ak Gaston?
Waaw, Gaston moom wax ci moom dina yomb torop. Sama xol nag fees na torop tey.
Wàcce leen micro yi ndànk.
Parce que Gaston li ko waroon ci àdduna def na ko. Kon liñ koy ñaanal rek mooy fa mu jëm, ah, suñu borom teeru ko ci teeru bu gën a rafet. Waaw, te xam naa ne jàmbaar la. Àdduna moom la ko ci waroon def na ko. Waaye Yàlla moom ay mbiram nii lay demee. Waaw, di sant bu baax, di wax benn anecdote bu ndaw. Gaston doon na doomu aadama boo xamante ne Alaaji Mansour Mbaye laa ciy jël comme seede. Am na anecdote ñu bare dañ doon séq ma ak Gaston te xamuñu woon lan la ñuy séq man ak moom, dañu yaakaaroon animosité la. Mais ma wax la tey benn anecdote. Alaaji Mansour Mbaye mu ngi may dégg, ndax moo ko fekkee. Moom moo toog, Gaston woo ma téléphone, may tëgg Bombardier ak Yékini. Mu ne ma nañ daje sama boutique ville, li ngay sol man maa la ko bëgg a jox. Ma ñëw ba ville Foofu jour boobu moo tax ma ne la Hadj Mansour Mbaye moo fa nekkoon, ñoom ñaar kase, man moom ak Yàlla. Costume bi ma sol jour boobu muy reyee boobu, Gaston moo ma ko jox. Kon xam nga bu doon animosité am na, du ma jox yére ma sol.
Déedéet, déedéet.
Kon loolu anecdote bu ma doon wax la. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne àdduna nii rek la. Àdduna moom nii rek la. Mooy li may wax rek, nañ delloo ñun ñëpp suñu xel ci suñu borom. Ndax sëñ Touba ba muy dem géej di sànni der ba, nit ñi géej lañu gis. Waaye sëñ Touba Yàlla la gis. Moo tax ba mu lalee der ba mu taxaw. Kon nañ delloo suñu bopp ci Yàlla. Xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Di ñaanal ñëpp jàmm, tawfeex, sutura.
Boo amee kàddu yooyu dénk njabootu Gaston, waaye boo amee kàddu yooyu dénk ki nga xam si ni moom la jox lenge yi muy Makan, boo amee kàddu yooyu dénk njaboot yi, yan kàddu la?
Non, kàddu yi moom lenn rek la. Seen baay am na empreinte bu marqué Sénégal. Loolu avantage bu mag la ci ñoom. Ndax tey boo ne man doomu Gaston Mbengue laa fii Sénégal, am naa yaakaar ne nit ñi dina am cër bu ñu la jox. Perpétuer nag liggéey bi nga xamante ne moom la fi doon def. Ndax loolu lu am solo la. Lu am solo la te wax dëgg Yàlla Makaan gis naa ne jàmbaar la, ndax mu ngi béy waaram. Ñun ñëpp nañ ko jàppale. Lii rek encore une fois day wane ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. La ma ko waxoon ci dëju Pape Aziz Ndiaye rek, ne ko bu la dara jaral xëccoo, bu la dara jaral dara. Ndax la ma la wax sànq rek, lépp loo gis boo ci gisee Yàlla doo sonn. Ndax tey boo jàkkaarloog gaynde, gis gaynde, Yàlla bàyyi la ak gaynde yi. Waaye boo jàkkaarloog suñu borom ne gaynde yii Yàlla la, boo ko fa tegee rek da ngay gis ne Yàlla la. Yàlla mooy ñëwal boppam, daal di la aar, daal di la suturaal. Mais boo gisee gaynde nag mu bàyyi la ak gaynde, gaynde yi defanteeg yow, waaye gis fa Yàlla rek, incha Allah. Jërëjëf.
Pape, ñoo ngi lay nuyu. Sa diggante Gaston lu bari seq nga koog moom. Sa diggante Gaston lu bari dund nga koog moom. Tey une petite mot rek, xam naa ne temps amul.
Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey dañu teew fii ci armée yi, gunge suñu mag, suñu kilifa, suñu lépp, di Alaaji Salif Mbengue, ñu koy wax Gaston Xaadim. Nit ku baax, nit ku bëgg réewam, nit ku am jom, nit ku am ngor, nit ku am fulla, am fayda. Looloo ma gën a marqué ci moom. Di royuwaay, defal lépp réewam. Gaston créé na ay immeuble, ndaxte créé na ay mbër yu am ay immeuble, créé na ay mbër yu am ay oto, ay 4x4 kii lu ne. Gaston créé na business bu ne, directement ak indirectement. Tey man Pape Abdou Fall, bu ma demee ba nga mën ma talal sa micro, ginnaaw Yàlla moom la. Kon bu lëg lekkee coy, bu lekkee lëg lekkee olom na ko gërëmee coy.
olom,
Di ko ñaanal ba fii mu jëm, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Am nañ ci yaakaar te Yàlla xol lay fay. Ba ma ko xamee ba léegi téléphone am mës ta tëj. Lu mës a am ak lu mës a xew, waxtu boo ko woowee jokkoo ci ak moom, mu jox la xalaatam, nee la nañu defe nii, nii moo gën. Te loolu la ñuy doye mag. Kon mag mu am ñam dem na. Un digne fils du Sénégal est parti. Une bibliothèque ah moo dem. Li ci des nag mooy ñaanal ko Yàlla, gunge ko, jébbal ko borom, ñaan Yàlla xare ko aljana firdawsi.
Teg loxo njabootam, loolu rek lañ koy ñaanal.
Jërëjëf.
Gërëm ñëpp.
Suma wàllu bopp, suma xarit la, donc suma kilifa la woon, suma mag la, suma xarit la. Àndu presque 20 at nag di ko weesu. Donc naqar bu mel nii ba ma koy bokk ak njabootam. Ma ko doon seeti nag, mais j'ai vu un musulman croyant. Métti woon na, feebar bi métti woon na, mais ma gis ko gëm Yàlla. Parce que saa yi ma ko daan seeti, dama ko doon gis muy reetaan, ñuy waxtaan ci bureau àdduna. Donc nit bu dëggu, nit bu servir àdduna, nit bu servir réewam. Parce que tamit loolu moo ci gën a am solo. Li am solo mooy nit boo nekkee sa biir réew, li la war ci sa àdduna nga def ko. Donc Gaston dañ ko doon xam ci waxu làmb, mais Gaston weesu na làmb, weesu na football, weesu politique. Sénégal yëpp moo ko moomoon. Donc loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. May ñaan mbokkam yi ak soxnaam yi ak jabootam ñu muñ, parce que du ñoom ña rek a ñàkk, Sénégal yëpp a ñàkk. Ngeen jéggal ñu rek.